أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. خالق السماوات والأرض وجاعل زوجات النبي صلى الله عليه وسلم أمهات المؤمنين اللواتي قال الله سبحانه وتعالى في بيان فضلهن وعظيم قدرهن وحقهن: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. وقد أثنى عليهن الله سبحانه وتعالى فقال: يا نساء النبي لستن كأحد من النساء. والصلاة والسلام على سيدنا محمد من نوره أول الوجود وجودا، من هو أصل الأصول والأنجال. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy teewlu ci waxtu wi ci xadisu sabaax, sabaaxul xayri, ma al ustaaz Abdullahi Saïd Gueye. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak salaam. Di wax ni ñu ngi ba tey ci biir kër yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi ñu jeexalee li nga xamee ne mooy histoire Khadija bintu Xuwaylid, tey nag ñu dugg ci ummul muminin Sawdatu bintu Zamaa. Sawdatu mi nag su ma lay wax askanam, su ma la koy tàggal, dama lay wax ne baayam mooy Zamaa ibnu Xaysin ibnu Abduwud ibnu Nasr ibnu Malik ibnu Xasn ibnu Amir ibnu Lu'i ibnu Ghalib ibnu Fahr ibnu Malik ibnu Nadir ibnu Kinaana ibnu Xuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyas ibnu Mudar ibnu Nizar ibnu Maad ibnu Adnan. Moom Sawda mi nag mu ngi tasante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci juróom ñetteelu maamam, ndax Abul Xaasim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Abdullah moo ko jur, Abdul Mutalib mooy maamam bu njëkk, Hashim, Abdul Manaf, Qusay, Kilab, Murra, Kaab, Lu'i. Kon Sawda foofu la tasante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu'i moomu nag mooy juróom ñaareelu maamu Sawda mi. Yaayam mu ngi tudd Ashumush bintu Xays Ibnu Amr Ibnu Zayd, moom ci Bani Maxzum ci la bokk. Shumush mi nag di yaayam, moom doomu bàjjenu Abdul Mutalib la, te Abdul Mutalib mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sawda jigéen ju ràññeeku woon la ci jamonoom, ci ak mbaax, ci am jom, ci bëgg lu baax. Moom nag balaka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di denc, doomi baay taxam la sëyaloon. Doomu baay tax boobu mooy saxaaba bu siiw boobu ngeen xam, muy Sukraan Ibnu Amr. Ñeneen ñi ne Sakraan Ibnu Amr. Sakraan mi mbokkum Suhayl Ibnu Amr la. Suhayl mi nga xamee ne bisu fatxu Màkka la daldi tuub. Suhayl nag lu jiitu lislaam mënoon nga wax ne moom mooy avocat wu waa Xuraysh, ndax luñ daa wax moom lañ koy waxloo, ndax dafa amoon fasaaxa, te it ci seen kàngam yi la bokkoon, ci ñi gënoon tedd ci ñoom. Suhayl mi fekkee na Badar, waaye ci camp waa Xuraysh la bokkoon di xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom sax ci ñi jàppoon prisonnier de guerre, ci 70 yi nga xam ne yonent bi jàppoon na leen prisonnier de guerre ci la bokkoon, waaye mujj gi dafa jotu daldi ñibbiwaat. Waaye bisu fatux Màkka yonent bi ñëw ak 10,000 soldaar. Suhaylu nag daldi tiit ci boppam, mu daldi yónni doomam Abdallah Ibnu Suhayl pour mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaan ak moom, dugg ci lislaam. Ci bis boobu nag ci la Abdallah mi ak baayam Suhayl dugg ci lislaam. Suhayl jàmbaar la woon, ndax métier moo nekkoon soldaar. Moom génnoon na ak yonent bi ci xaswatu Xunayn. Bis boobu yonent bi 100 gëlëm la ko daldi jox, te loolu mu ngi bokk ci al muallafa qulubu fil muallafati qulubuhum, noonu la leen ko yonent bi joxe woon pour ñewantal seen xol yi, Dëgëral leen ci diine lislaam. Suhayl li mujj na nekk jullikat, woorkat, saraxekat bu mag. Pour wax la ci Suhayl mi rekk, bi yonent bi génnee àdduna, ñu bari ci arab yi commencé woon di murtat, di dellu ginnaaw ci diine lislaam. Suhayl mi moom moo jóg dugg ci réewu arab yi ba ci biir Màkka di waxtaan ak ñoom, delloo ñu bari ci seen diine. Suhayl bokk na ci futuxaat yi nga xamee ne def nañ ko ci ginnaaw yonent bi, moom bokk na ci. Ba sax ci toolu lislaam la daldi génne àdduna ci Shaam, ci Taawun Amwaas. Waaye mbokk yi, loolu nekkul suñu sujet. Dama la doon wax rekk Sakraan wala Sukraan Ibnu Amr mooy kan pour nga xam ko. Sukraan mi nga xamee ne moo takkoon Sawda bintu Zamaa, moom ci gàddaayu ñaareel bi, alhijra saniya bi ñu dem Xabasha, moom bokkoon na ci ànd ak soxnaam. Foofu nag ci Éthiopie, Sukraan fa la daal di génnee àdduna. Biñ demee gàddaay dem foofu di làqutu ji, moom fa la ko ndee daal di dab. Ñenn ñi ne déedéet, Muhammad Ibnu Ishaq ak Muhammad Ibnu Omar ñoom dañoo wax ne Sakraan bi mu feebaree foofu ci Éthiopie dafa daal di delsi Màkka. Màkka la daal di génne àdduna lu njëkk gàddaay yi dem Medina. Wa ala kulli xaalin, Sukraan bi mu demee Éthiopie, li gën a wér foofu la daal di des. Sawda bintu Zamaa di soxnaam nekk nag nit koo xamee ne tumaranke dugg na ko, jëkkëram dee na te moo ko daa taxaw. Màkk lor yi bari na, papa màgget la, amatul ku ko dimbali, amatul ku ci kum sës. Ci loolu nag ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di denc. Ndax boobu Abu Bakrin dafa gaaral Aïcha Seydina Muhammad, waaye boobu dafa fekk Aïcha mu ngi nekk ndaw trop. Kon Xadija bintu Xuwaylid bi mu génnee àdduna, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di denc Sawda bintu Zamaa. Sawda mi bi mu ñëwee kër yonent bi, mu yor toppatoo xale yi, rawatina Fatimatu Zahra. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Xadija musu ko boole ak benn jigéen. Loolu lañuy yenn boroom xam-xam yi naan sirru Xadija mooy jigéen boo xamee ne bëggut am wujju, loolu lañ koy defal. Kon nag Sawda, yonent bi mu ngi ko denc atum fukkeel ci gàddaay gi, atum fukkeel ci biñ ko yónnee.
Fi sanatil ashira mina nubuwa. Am na ñu ne atum juróom-ñetteel bi la, waaye lu ci mënti xew mooy te gën a wér mooy atum fukkeel bi nga xamee ne Xadija dal dinay génn àdduna ba pare. Yonent bi mu ngi ko cane woon 400 dirham. Sallallahu alayhi wa sallam nag ànd na ak moom lu njëkk muy gàddaay daal di dem Madinatul Munawwara. Bi yonent bi gàddaayee, Sawda gàddaay na fekk si ko Madinatul Munawwara. Sawda mi nag solo na ay xadis yu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ayatul xijaab ci alquranul karim, Sawda mi moo tax mu wàcc. Benn bi mu ngi ci suratu Nuur yi, aaya 31: wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna. Ba ba ngay dem wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun, wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun laallakum tuflixuun. Benn bi mu ngi nekk ci suratu Nuur yi ba tey, aaya 60: wala qawaacidu min annisaayi allati la yarjuna nikaaxan. Ba ngay dem ci wallahu samiun alim. Beneen bi suratul Ahzab 59: yaa ayuha nabi qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yudnina alayhinna min jalaabibihinna. Ba ngay dem wa kaana allahu gafuran rahima. Beneen bi ba tey ci suratul Ahzab 53: yaa ayyuha allazina amanu laa tadxulu buyuta nabi illa an yuzana lakum ila taamin xayri naazirina inna. Ba ngay dem ci inna zalikum kaana inda Allahi azima. Kon ayatul xijaab ci alquran, xam ne suñ borom buñ ko tënkee dañuy wax ne ci la wax jigéenu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay soxnaam, waa këram nañuy muuru. Loolu ci Sawda bintu Zamaa ci la wàcc. Mbokki jullit yi, mbokk yi teewlu xadisu sabax, sabaxul xayri ma al ustaaz Abdullahi Saïd Gueye. Sawda mi solo na ci yonent bi ay xadis yu bari. Abdullahi ibnu Abbas jële na ci moom, Yaxya ibnu Abdullah ibnu Abdurahman ibnu Saad ibnu Zararat al Ansaari jële na ci moom, Abu Daawud ak Nisaayi jële na ci moom, Buxaari it am na lu mu solo ci moom. Mbokki, Sawda génn àddunaam mu ngi nekk ci jamonoy Omar ibnu Xataab. Mu ngi génnee àdduna Madinatul Munawwara ci weeru Shawal ci atum 54 ca gàddaay ga. Ñenn ñi ne déedéet, mu ngi génn àdduna ci xilaafa Muawiya, waaye li gën a wér ci jamono Omar ibnu Xataab ci la génn àdduna. Bi mu génnee àdduna nag, Abdallah ibnu Abbas dafa daldi sujud.
Ñu ne ko lii lan la, yow Abdullahi Ibnu Abbas? Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne iza ra'aytum ayatan fasjudu. Yonent bi dafa ne boo leen gisee kawteef na ngeen daldi sujud. Mu ne kawteef nag mënta romb soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kim njëkk a denc ginnaaw Xadija, ndax Xadija boolewu ko ak kenn, kooku su génnee àdduna loolu kawteef la. Mbokk yi, Sawda mi bi yonent bi dencee Aïcha, moom daa jëloon ayem may ko Aïcha. Ñoom ñëpp yal na leen Yàlla boole gërëm. Kon su ma lay tënkal dama lay wax ne Sawda moog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mbokk lañ, ñu ngi tase ci lu uy di juróom ñaareelu maamam, di juróom ñetteelu maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag mu ngi génn àdduna ci weeru Shawal atum 54 ca gàddaay ga, mu tombeel 674 ci juddub yonent Yàlla Isa. Mu ngi génnee àdduna Madinatul Munawwara. Sukraan Ibnu Amr doomi baay taxam moo ko njëkk a denc bi kooku génnee àdduna ci Éthiopie. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daldi koy denc. Mbokk yi, yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp. Ñiy wut liggéey ci waxtu wi yal na ko Yàlla yombal. Ñi am liggéey yal na ko Yàlla barkeel. Ñi di sàkku xam-xam yal na leen Yàlla may xam-xam te barkeel ko. Ñi feebar yal na Yàlla saafara, saafara woo xamee ne tawat du ci toppaat. Ñi di sëy ci góor ak jigéen ñépp yal na Yàlla barkeel sëy yi. Ñi amagul boroom kër yal na Yàlla jox leen ay tànneef. Ñi amagul ay soxna yal na leen Yàlla may jigéeni lislaam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaba naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.